Ñuy gërëm également Jador, nga xam ne ñu ngi jàpp ci bagage yi. Guy gi, écurie Mor Fadam.
Waaw booy mbër yi.
Waaw, Mor bu gàtt ñami ñami ñu ngi lay bégg, waaw.
Malick.
Waaw, lu xew?
Del wax mbër yi ku fecc del ñëw may géwél bi.
Ah, mbër mu ko ci def Mbër mu ko ci def day.
fecc mu rëy bi rek. Waaw.
Am nga gàllaaj gu nga xam ne moom.
Vraiment.
Waay la mbër mu jox géwél yii di tëgg.
Waaw.
Ba seen xocce kooba bu caaxoy mbooloo. Ayca, noo waajale combat bi, bés bi lu mu la jaral, adversaire bi lay wax ci moom.
Waaw, onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Maa ngi nuyu képp ku toog ci salle bi, di bëggee ñëpp, ah, di nuyu sama mbokk mbëri, di bëggee tamit waa yëmbal, yëmbal bi ma jóge, Caaroy, Farba, di bëggee ñëpp, bàyyi ma kenn, di nuyu sama adversaire, di bëggee ñëpp, ah, di no adversaire bi soo wax ak moom du bëri. Guy gi, maanaam yow kii woo ma quoi, te damaa bëgg nga nawloo ma tamit, nga xam ne champion ngay bëre, booy bu ndaw bi mooy wax ak yow. Jour yi war bi sifflé, ma jaar la fu may jaarale say morom, incha allahu rabbi.
Loolu mooy lan, foo jaarale morom?
Fi ma jaarale ay morom, war bi sifflé rek laa koy woon, ah, waaw.
Ñi nga fi jot a bëreel, ñan nan nga leen def, kan ak kan la?
Bëri na.
Waaw, ñaata combat nga?
Six combats laa def.
Ñaata victoire?
Am naa trois victoires. Waaw.
Ak trois défaites.
Waaw. Équilibré na, mais maanaam ay champion laa bëreel, ay champion laa bëreel, bëre ñoom bëre bu métti. Damay dem ba ci biir nag naagu digal, mais combat bi ma fonk la, te xam naa fu ma mën a yóbbu nag, te du nekkul kii moo may téye. Guy gi mii dangaa réere mbir yow.
Asalaamaaleykum, ginnaaw sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant si ñaan waajur. Maa ngi sant ñu fi toog, ah, di nuyu journaliste, di nuyu gaa yëpp. Waaw, maa ngi nuyu staffu école Maodo yëpp, di nuyu waa Géejawaay mu jógee. Père kii moom naan nawul ma la si la mbër, man ak yow palmarès boolewul, yaa may dégg, lu la gëmloo ak la fa nekk, ça fait deux. Dégg nga la.
Palmarès boolewu leen, waxal sa palmarès yow.
Six combats la am, six victoires. Palmarès boolewul. Lan la foog da nga may dégg, mënu ma jumloo. Eh, mais loolu yaa ngi dégg. Dugg naa sa école ñaari yoon. Da nga may déglu, dugg naa sa école ñaari yoon. Mënoo comprendre, après ngay comprendre. Foo nekkoon? Foo nekkoon? Yow añ naa mbër yow mu daan.
Waaw, loolu garaawul, champion la.
Sa kaw laay yéegal.
Champion la.
Dégg la, maa la mën, maa la bu doole.
Waaw, sëñ Bamba, da ngaa juum yow.
Non, dañuy foo bul wax.
Da ngaa juum, barke sëñ Bamba.
Da ngay déglu. Bu subaa billaay la mënoo comprendre. Saa yi man damay wax de, ma soxla.
Doom bàyyi.
Yaa may dégg.
Man may téer.
Laa bëgg nga xam ne su ma la jàppee si ngay Dégg la waaye téer liggéey kii nga am.
Man may téer nga am. Liggéey lan la? Li nga Li ngay sol ñoo koy defar yow.
Kon nooy. Yow fi ngay tëdd maa ko tabax.
Garaawul.
Kooba loolu yëpp si ay technique la.
Non, yaa ko wax.
Su ma la jàppee nga xam ne eh, da nga may déglu.
Loolu yaa ko andi.
Non, foo la ñuy kii rek. Su ma la téye billaay wala nga xam ne yow ci góor dëgg la téye.
Da ngay xaar nga naan may.
Waaw, yàlla baax na ba le neuf ku yàggatul.
Woote leen.
Waaw, maa ngi woo si waa Guédiawaye yëpp, parce que ñun kenn dong ñu jàppale si muy Lat Diop. À part Lat Diop amul benn si autorité si mu ñu jàppale. Si mel yàlla, si mel yàlla ne te amuñu lu benn njëriñ. Waaw, parce que du jàppale si benn mbër. À part loolu, si booy ngay ñu kolo kolo seen weccat, comprendre nga? Mbër dama lay daan, mu lay neex mu lay naqari. Déggoo ma de, gars yi da laa jàpp jox la favori si làmb. Da nga may déglu, mun nga nekk yow su favori si biti, mais kooku bu ndey si biir bu da ngay xam ne yow góor dëgg yow si moom nga seetal.
Musuma reculé.
Waaw.
Te ay jàmbaar rek laa daje.
Waaw, baax na, yàlla baax na.
Dafa métti.
Seen day métti.
Ku njëkkee si yoonu métti.
Waaw.
Fi ngay mujjee ay ndam kese.
Donc su ma la jàppee nga xam ni bokkuñ sax maa ngi Munoo ma daan.
Maa lay jox dara, incha allah. Baax na ba suuf si.
Foo jaar?
Jox ko mu woote, jox ko mu Woo
Xamoo ko yow. Fi may jaar xamoo ko yow. Yow da ngay xaar, da ngay xaar. Bul mere ñii seen yoon nekku, seen yoon nekku. Ma yow ñooy wax, bul gës fële du am li ngay expliqué.
Bul jaxase kenn ak kenn. Waaw, maa ngi woo fi ma dëkk, ah, Caaroy, Yëmbal, Sam-Sam bi, waa benn barak, di bëgg ñëpp, di bëgg sama waa écurie Caaroy mbooloo, di bëgg Père Rona ak sama encadrement yi, ñoom daam xama Jamil Thier Maam Góor, di bëgg Boy Mbaw mu may seetaan. Boy Mbaw, bëgg naa nga jàpp si bu baax a baax a baax. Waaw, combat bi sa combat la. Modou Mbène Diop, sama papa, suma xarit, bëgg naa jàppaat si combat bu baax a baax a baax. Waaw, bii moom ñaari bolok laa bëgg nga jëndal ma ko. Waaw, di bëgg tamit ñu fi toog ñëpp. Waaw, promoteur bi sunu nawle la. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bés bi réussir, incha Allah. Di bëgg tamit sponsor bi ma sol. Yeah, amul leneen lu may wax sama adversaire ba jour bi, incha Allah, Yàlla may ma ndam.
Waaw, man maa ngi woo sama waa village séeréer moom laay yëpp, maa ngi leen woo ñëw jàpp si combat bi. Sama mbokk papa yi waa Fuuta ñu ñëw jàpp si lamb bi baax, parce que lamb ji daf ma ñor. Man maa ngi toog si fii la de, si sama grand combat bi fa laa waroon toll, mais lamb moo tëradi rek. Di woo sama yaay si Eli si Casamance, na jàpp si combat bi baax, si Ali Mbaye, sama waa ko ñëpp maa ngi leen woo. Waa Guédiawaye ñëpp dañ ñëw jàpp. Waaw, bu ñu am ndam xool yi si beneen adversaire.
Merci beaucoup. Léegi nag ñu ngi dugg ci drapeau.